Affaire 16 février, kenn déggul ma tontu ci. Kenn déggul ma tontu ci. Ndax dama xam ni posé ko comme problème ci la connerie yam. Parce que opposition bu invité ñëpp, ñëpp daje, ñu yebal ay policiers, ñu xeex ak ñoom, nga bëgg ko poser problème, loolu kenn mënu ko dégg. Loolu kenn mënu ko dégg. Parce que itam nag opposition bi ñoo invité woon nit ñi, ça il faut le dire. Ñëpp dem. Bon, seen stratégie opposition bi moo doon lan? Ñoo ko wax te ci làmmiñu Ablaye Wade lañ ko jaarale, moo di bu leen def face à face ak policiers yi, ndax kon dañ leen di fetal. Ñëpp dégg na ko parce que ci meeting lañ ko waxe. Bu leen def face à face ak policiers yi, ku ne dégg na ko. Dem nañ ci ba wax ni fetal ak chaîne welo benn la, bu ci ne rey na nit. Loolu dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Il faut dire la vérité. Waaw, kon nag naka la ñuy wëlbatee lu Ndakaaru yépp dem, ñu tànn 10 nit ni ñoo ko def? Kooku naka lay man nekke? Lu Ndakaaru yépp def, man ñàkk naa ci policier boo xam ni ku ko gën ci man amul, te terewul ñu arrêté ci sama njaboot. Man reyal nañ ma ci policier boo xam ni sama rangoñ génn na ndax ni mu meloon ci man. Ah waaw, lu Ndakaaru yépp def, ñu tànn 10 ñu leen neex rek ni leen yéena, par force ngeen accepté ni yéen la. Mais loolu fu ko nit mës gisee? Il faut dire la vérité. Man moo tax dama ci tay. Waaw, dama ci tay parce que am na loo xam ni nag foye sa bopp la. Am na loo xam ni foye sa bopp la, kenn du ko def. Ah, kenn du ko def. Opposition bi génn na, policiers yi génn nañu. Matagul weer, benn kilifa wax na ma ci kanamu Pape Malick, ci kanamu Moustapha ak ci kanamu yeneeni seede, te ku xam sécurité la, te mësuma gis sérieux bi mu ko waxe, parce que kenn xamalu ko fen. Mu ni ma ku la ni mën na firi affaire ba ku dul suñu borom waxul dëgg. Ah, mu ni ma ku la ni mën na firi affaire ba ku dul suñu borom waxul dëgg. Mu ne ma parce que sécurité sécurité rek la, ñun ñëpp dañu génne suñu revolver, mais kenn xamul lu tey suñu loxo ba mënuñu fetal. Ma ne ko keroog bu bal tàkkoon ci Ndakaaru ma bàyyi Yàlla ak yonent bi.